Malick Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Ndeye Comba.
Malick Diop, nga nekk chargé de communication bu mouvement Dooleel Transport. Est-ce que mën nga ñu wax exactement fan ngeen toll ak seen dossier judiciaire bi ngeen dugaloon contre plateforme de transport yi ngeen gis ni jàpp nañ ni dañuy def li ñuy wax concurrence déloyale?
Jërëjëf Ndeye Comba. Fi ñu toll ak plateforme yi nga xam ni mooy Yango ak Yassir ak X, muy multinationales yi nga xam ni dañu ñëw suñu réew, dugg ci système transport bi di exploiter illégalement. Nga xam ne ñun dañu jàpp ne ñoom dañuy favoriser li ñuy wax transport irrégulier, di favoriser li ngay xam ne mooy concurrence déloyale. Si noonu nag ñun la ñu jëm porte affaire bi devant la justice du Sénégal pour yoon mën a wax yoon, bu ko defee ku nekk xam fa nga war a taxaw. Mais dañu gis ni depuis boobu ñu porté affaire ba léegi devant la justice, dafa am benn ralenti wala loo xam ne justice dafa mel ni nanguwut a wax ci dossier bi, parce que bii mooy quatrième fois ñuy renvoyer dossier bi. Parce que le 8 mars bi la ñu waroon maintenir l'affaire, mais dañ ko renvoyer waat jusqu'au 12 mars prochain. Ñun nag loolu ñu koy ñaawlu bu baax a baax, parce que dañu bëgg képp koo xam ne acteur de développement nga nekk ci réew mi di exercer légalement, am ñoo xam dañ ñëw dugg sa secteur di ko yàq. Defe naa ni bu fekkee nguur gi waxul li mu war a wax, sañ nañu dem ci yoon pour yoon mën a jël ay matuwaay, wax le droit, bu ko defee ñu arrêté li nga xam ne mooy def muy le transport irrégulier ak la concurrence déloyale. Boobaak léegi nag gis nañ ni bii mooy quatrième renvoi. Loolu nag dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Di te nag ñun dañuy continuer suñu xeex, parce que il faut autorité yi jël matuwaay yi ñu jël war a jël pour jéem a dimbali askanu Sénégal, jéem a dindi acteur transport yi nga xam ne ñoo fi nekk.
D'accord. Tey jii Malick, gis ngeen aussi mesures yi nga xam ne état bi jël na ko pour régulariser deux roues yi fii ci Sénégal, un peu partout au Sénégal en fait. Naka ngeen gisee mesure boobu la nga xam ne aussi jël nañ ko, mais coow li bari na ci côté deux roues yi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, mesures yi nga xam ne état du Sénégal jël na ko pour ñu régulariser deux roues yi, ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax réew kenn mënu ko tabax ci anarchie, réew kenn mënu ko tabax ci kaw insécurité publique. Ndax gis ngeen phénomène deux roues yi, bari na tey ay étrangers yoo xam ne dañ ñëw dugg ci phénomène deux roues yi, te ay étrangers yoo xam ne kenn identifié wu leen, te loolu ça y va de la insécurité publique la fii ci réew mi. Gis nañ tam accident yi ni mu bëree, nga xam ne 70% des accidents corporels, moto deux roues yi dañ leen a impliqué ci biir. Yéen a ngi gis tam agression yi ak cas de vol yi nga xam ne yëpp moto deux roues yi dañ koy indi fii Sénégal. Kon nag askanu Sénégal, c'est une demande sociale. Mooy réew buñ ko bëggee tabax, dañ koy tabax ci dëgg ak yoon. Mooy képp koo xam ne da nga yor loo xam day daw ci kaw tali bi, dañu war a identifier, muy oto wala muy moto, dañ la war a identifier. Yow mi nga xam ne tam yaa koy dawal, dañ la war a identifier, parce que loolu ci sécurité publique réew mi la bokk. Kon nag ñun duñ def lu dul encourager état du Sénégal mu continuer ci yoon bi mu nekk, mooy yoon wu baax wi. Mooy oto wala moto bu mu mënti nekk, da nga war a tegu ci yoon, dañ la war a identifier, ñu immatriculer, xam yow yaay kan, yow yaay def lan. Yow mi ko yor it, dañ la war a identifier, xam yow yaay kan ak yow yaay def lan. Loolu ñu ngi siy encourager état Sénégal bu baax a baax pour ñu continuer ci yoon woowu nga xam ne moom lañ taxawal.
Waaw, mais Malick, deux roues yi, maanaam ñi koy dawal, jàpp nañ ni muy cak-cak yi, jakarta maani, fi ñu toll nii ñoom seen xëy lañ leen bëgg a xañ, même bu fekkente ni yéen da ngeen di jàpp ni lii lu baax la, ñoom dañu ne conditions yi état bi teg mënuñ ko remplir dans 3 mois, donc seen xëy lañ leen bëgg a xañ, moo waral gis nga ñaxtu yeeg taal pneu yi, surtout la amoon Kaolack ak Ziguinchor.
Waaw, gis nañ phénomène deux roues yi, bi ñu décision bi génneeg léegi, ñu ngi wër di taal ak a yàq ak a defi affaire. Mais loolu mooy xamal état du Sénégal ne bis buñ si reculer, fa la ñuy doxee, dootuñu ko mën a defar ba faw, parce que dinañ am moyen de pression yoo xam ne mën nañu teg état bi saa yu leen bëggee teg si yoon. Ñoom ñi nga xam ne ñooy def loolu, waxuñu ni li état bi def du dëgg, mais nañ leen may ñu prolonger ko. Te boobaak léegi, ça fait des plusieurs années, xam nañ ni réew mi képp ku fi yor moto wala muy oto di ko dawal si dëkk bi, da nga ko war a identifier, ñu xam mu immatriculer ko. Yow boo bëggee nekk conducteur de moto wala oto bu mën doon, da nga war a am permis de conduire boo xam ne moo lay permettre nga def ko. Loolu nag tey warul tax seen manifestation yeeg yooyu état du Sénégal di recruter un iota, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy indi taal ak yàq. Dëgg moom dëgg la, ça y va de la sécurité publique de ce pays. Kon dañ ci encourager état bi mu taxaw fi mu taxaw, ñu identifier leen, identifier ñi nga xam ñooy moto dawal moto deux roues yi, pour réew mi mën a nekk sécurité, réew mi mën a nekk ci jàmm. Parce que cas d'agression yi bari na, Cas de vol yi bari na, accident mortel yi bari na. Mënatuñu seetaan réew mi muy dox ci anarchie boo xam ni dañuy bàyyi ku nekk di def lu la neex. Bu ñu waxee nga ni dañu dafa métti wala dafa nangam nangam. Bu ñu bëggee liggéey, nañ teg ci yoon wi nga xam ni moom la Sénégal rëdd ci képp koo xam ne dafa bëgg a liggéey.
Voilà, su weesoo deux roues yi ñuy régulariser ak coow li, lan yenn revendication ngeen amaat encore bëgg état bi taxaw si, Malick, yéen waa transport taxi urbain yi?
Ñun ñi nga xam ni transport irrégulier, transport urbain la ñuy def, surtout di yëngu si wàllu taxi ak acteur du transport yëpp, ñun xam nañ phénomène bi ñu gën a sonal mooy transport irrégulier ak concurrence déloyale, muy transport urbain bi ak interurbain bi. Loolu moo tax tey lu si mel ni application yi bi ñu duggee si réew mi di def clando en ligne, di favoriser le transport irrégulier, ñu porter l'affaire devant la justice pour que justice wax droit. Bu ko defee ñu mën a arrêter li nga xam ne ñu ngi def, parce que ñuy yàq suñu système de transport, ñu ngi ñuy indil ay jafe-jafe. Loolu nag ñu siy xaar vraiment le président de la République ak son chef du gouvernement, monsieur Ousmane Sonko, parce que réew mi dafa laaj une volonté politique ak une vision claire boo xam ne si la ni nga mën a sukkandiku pour fexe nit ñi mën a réew mi mën a développé wu. Réew kenn mënu ko tabax si anarchie. Léegi nag li ñuy xaar si justice réew mi mooy mu wax droit. Lu ko mooy ñun ay acteurs de développement lañ, ay organisation la ñu yor. Li ñuy baaxee mooy incha Allahu rabbi dañu fas yéene continuer suñu xeex, mooy à travers des plans d'action yi nga xam ne fas yéene nañ ko mëne pour pousser état bi ak ñi nga xam ne moo war a jël décision, ñu jël décision ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la transport di dund. Bokk na ci décision yooyu nga xam ni moom la ñu jël mooy bi ñu génnee ci buntu tribunal bi le 8 janvier, dañu déclarer lundi ak mardi ñu def port de brassard rouge sur toutes les taxis yi nga xam ne ñooy daw Sénégal, muy benn signe de protestation boo xam ni c'est universel. Ku ko gis bi nga xam ne ñii am nañ ay jafe-jafe, opinion nationale bi, internationale bi nga xam ne système de transport mi ngi dund ay jafe-jafe. Loolu moo taxit buñ gannaaw bu ñu passé port de brassard rouge le mercredi, dañ organiser benn conférence de presse pour jàll à la vitesse supérieure. Jàll à la vitesse supérieure nag, écarté wuñu def ay série de manifestations, écarté wuñu it bloqué toutes les grandes axes yi nga xam ni moo nekk ci mim réew, parce que état bi dafa war a wax. Mënatuñu toog fii ba le 12 janvier bàyyi ñi nga xam dañuy def clando en ligne di saboter ak transport irrégulier, concurrence déloyale, di saboter système de transport bi ba ñi nga xam ne ñoo ko war a def di nekk ci ay jafe-jafe. Loolu la ñu jël comme décision.
Mais tey ji, comment dirais-je, Malick, naka ngeen gisee taxawaayu ministre Yankhoba Diémé? Parce que ci ay jamono bokkoon ngeen si ñi taxaw ne Malick Diop na jógee ca bopp ministère des Transports parce que rafetlu woo leen liggéeyam. Tey ji mu jiite Assemblée nationale, ngeen am ministre comme Yankhoba Diémé. Naka nga gisee doxalinu ministre bi?
Waaw, sunu ministre tutelle moom Yankhoba Diémé, depuis mu ñëw ba léegi dañu gis mu nekk dans si benn mutisme, benn noppi goo xam ne mi ngi foofu wala toog, nanguwul wax si jafe-jafe yi nga xam ne moom la fekk transport bi fii moom fu mu toll. Bi mu ñëwee nag, ñun dalal nañ ko ak jàmm, yónnee ko lettre de félicitation. Jël nañ tam lettre boo xam ne demande d'audience la pour daje ak moom, wax ko point yi ñu bëgg a waxtaanee ak moom si wàllu transport, muy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu dund. Mais boobaak léegi gis nañ ko mi ngi toog si ko nekk dans une mutisme. Mais defe naa ne fii situation transport toll ak jafe-jafe yi fii mu toll, jot na mu génn si mutisme boobu nekk pour waxtaan ak Sénégal, wax ak acteuru transport yi pour ñu jéem a waxtaan, jéem a trouver pour génn si jafe-jafe yi nga xam ne moom la transport di dund. Loolu daal ñi ngi ko fay xaar te incha Allahu ragal naa ni lii mu toogee transport yi, lii muy dundee si wàllu phénomène moto deux roues yi, si phénomène bi nga xam ne mooy transport irrégulier ak concurrence déloyale bi am si plateforme yi, ñooñu defe naa ni moom war na génn waxtaan ak acteurs yi pour ñu trouver solution pour Sénégal mën a jëm si kanam. Ñi nga xam ne ñoo tànn métier comme transport mën a gis seen bopp si liggéey bi nga xam ne def naa ne moom la ñu tànn comme profession. Bépp Sénégalais tam boo xam ne bëgg nga ko def, mën nga ko def tranquille, nga ñëw respecter loi yeeg règlement yi, nga def transport légalement. Kenn écarté wu la.
Naka gisee aussi génne bi ñu génne ci circulation bi ASP yi? Est-ce que yéen da ngeen koy rafetlu wala?
Waaw, ASP yi li leen guidé circulation yi, ñun daanaka amuñu ci jafe-jafe, parce que autorités yi nga xam ne ñoo war a yor sécurité publique dañ leen indi woon pour ñu dimbali suñu force de défense et de sécurité yi. Mais bu ñu demee ba gis ni dañ leen war a réaffecté waat feneen, gis ni li fi nekk ci force de défense et de sécurité, parce que ñoom ñooy professionnels, doy nañ pour sécuriser réew mi, doy nañ pour matale seen liggéey. Bu leen gisee ni mën nañ leen affecté yeneen secteur pour ñu dimbali leen, loolu ñun gisuñu ci problème. Wax dëgg Yàlla, dañuy encourager. Bu fekkee loolu lañ gis ni mooy la meilleure solution, nañ ko def, affecté leen ci yeneen secteur, ñu jàppale force de défense et de sécurité yi. Bu ko defee mu nekk bénéfice su Sénégalais yi ak Sénégalais yi yëpp.
Waaw.
D'accord. Est-ce que tey ji am ngeen yeneen manifestation yu ngeen di waajal, Malick Diop, ngir rek autorités yi mën a taxaw ci seen jafe-jafe nu mu gën a gaawee?
Waaw, manifestation yi ñuy waaj daal mooy le lundi bi di ñëw ak mardi bi, dinañ def port de brassard rouge sur toute l'étendue du territoire. Bu gannaaw ba ñu jógee ci port de brassard rouge yooyu, le mercredi dañ organiser une conférence de presse, def évaluation bi ba pare nag fas yéene jàll à la vitesse supérieure. Bu fekkee ñi nga xam ne ñooy autorité réew mi dañu toog noppi di seetaan, incha Allahu rabbi écarté wuñu jël ay mesures radicales pour bloquer toutes les grandes affaires yi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru, surtout Ndakaaru ak ci Sénégal gi yëpp, ndax jot na, ndax ñun ñi nga xam ne ay acteurs lañ, wax dëgg Yàlla, métier bi gisatuñ suñu bopp, te li ñu ko teg ñëpp xam nañ ko. Kon boo baag léegi mënuñu toog di wax di wax, ñoom ñëpp ñu noppi. Kon ñi ngi interpeller le président de la République, di interpeller le chef du gouvernement ngir ñu génn wax ak acteurs yi, jéem a trouver solution boo xam ne kenn ku nekk dina ci gis sa bopp. Lu ko mooy, des mesures radicales dinañ ko jël ci fan yi di ñëw après suñu port de brassard rouge yi, dinañ ko jël ensemble pour pousser autorités yi ñu jël matuwaay yi nga xam ne moom lañu war a jël.
Voilà, maa ngi lay remercier bu baax a baax, Malick Diop, ci tontu bi nga tontu suñuy laaj, Malick.
Waaw, jërëjëf Ndeye Comba, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di sant seen auditeur ak auditrices yëpp daal.
Voilà, may fàttali ni Malick Diop, yow yaay chargé de communication mouvement And Dooleel Transport, regroupement des taxis urbains du Sénégal. Jërëjëf Malick.
Jërëjëf Ndeye Comba, jërëjëf.